Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahlil fadli wal istiqaamati wa tamkin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sun borom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey ak konom bi, di nuyu ñëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag la sunu 275, 275e jataay. Ñu ñëw nag ci salaatu gi nga xam ne mi ngi ci muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma wala muqaddamatul kubra fi salaati ala al busra, dañ ko fekk muy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al mustaghni wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni al yawma bi jaahihi tahiran warhamni. Siixa bi lañ fas yéene ànd ak yéen, nga xam ne mi ngi bokk ci assalawaatul xadimiya. Mu tàmbalee ko ci allahumma. Xam nga allahumma cosaan li mooy yaa Allah, ñu xasaf yaa nidaa gi wottee ko miim, muy yow mi soxlaanul kenn dara te ñépp soxlaal la, yow borom tur yu màgg yi, yow borom melo yu rafet yi, Yàlla na nga julli. Tey jullik Yàlla ci yonent bi mooy rahmatuhul maqruna bi ta'zim, yërmaandeem ju ànd ak màggal wala di ko tagg ca almalaul a'la, sayyidina wa mawlaana. Loolu nag màggal yonent bi la, wane ne moom mooy sunu sang, mooy ki kawe ñépp, mooy almahbub, mooy alqaid, mooy annaasir. Loolu mooy wa mawlaana. Muhammad nag mooy ismul alam, tur bi nga xam ne nom propre la ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy fi nga xam ne ci la làqee ak cant, ci la làqee tedd nga. Kon sayyidina wa mawlaana, màggal mbirum yonent bi ak teral ko nee na ci Muhammadil mustaxni. Muhammadil mustaxni nag, al mustaxni melo la wu yéeme ci yonent bi, di wane matuk yonent bi ak doyloom walif mbindeef yi ak wéeru ci boroomam, doyloo nit ñi ak li ci loxoy nit ñi, wéeru ci boroomam. Al mustaxni mooy ki nga xam ne Yàlla moo ko womloo. Al mustaxni mooy ki doyloo ci Yàlla te du sàkku dara ci nit ñi, da leen di jox, di leen gindi ci ngëneelu boroomam. Kon al mustaxni billahi anil alamin. Waaye nag mooy wasila nit ñi ci seen boroom, mooy ki doylu ci boroomam, waaye laa bi nafsihi nag, fa huwa alxaniyu billah laa bi nafsihi. Muhammadin mustaxni, na nga was, na nga sëlmal ci moom, na nga ko dolli teraanga ak i ñoñam ak i saxaabaam yu tedd ya. Waaye waj'alni yawma bi jaahi taahiran warhamni, ñaan ko am solo, nang ma def bis ni ko tey ci barkeb yonent bi, darajaam ju kawe ja, nang ma def taahiran, may aji laab, di aji set ci bakkaar, ci ay bi laab, laabug zahir ak baatin, laabug cër, laabug xol, laabug yéene. Al yawma gii nag dafay jariñ al istihjaal fil ijabati wa rajaa fi xusuli taxaaritil ajala. Dama def teew mi teew fii ci tembe tembe, dama def ma set wecc. War xam nii nag, nang ma yërëm, ñaan Yàlla yërëm ko, Yàlla yërëm ko yërmaane ju ashamila ju matale. Lii nag mooy azamu matlubin lil abdi, li gën a màgg ci la jaam bi di ñaan. Mu jeexale siixa bi biir rahmati. Loolu dafay tegtale al iftixaarul kaamil lillaahi, aajo gu mat sëkk ci Yàlla, def tawasul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon daal siixa bi danañ ci jàngee teggin yu mat sëkk ak yonente bi, ci tudd ay meloom, ci màggal ko, ci julli ci moom, def tawasul shar'i bi jaahi ca darajaam. Waaye nag toog sàkku nag laab gu mat sëkk, laab gu mat sëkk. Waaye dafay jàngale aajowoo jëm ci Yàlla ak doyloo Yàlla walif lu dul Yàlla, te royee ko ci jéego yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, Di wane ak cofeel ak topp yonante bi ak i ñoñam ak i saxaabaam. Siixa bi màggal yonante bi ngi ci julli ci moom, sëlmal ci moom, màggal yonante bi ngi ci tagg ko ci wane ne mooy al mustaxni billah, ak ñaan Yàlla laabal ko, laabuk xol, laabuk zahir, laabuk baatin, def tawasul bi jaahihi ci darajaam ngir sàkku Yàlla nangu ko ak laabal ko, ba noppi nag ñaan yërmaane ju matale. Te lii mooy xaayatul abdi fi sayr ilallah. Waaye nag di ko ñaan tamit wala ci bi nga ne Muhammadil mustaxni, yaa ngi def taxullux jikkowoo ci maqaamam al istighnau billahi, doyloo ci Yàlla ak sukkandiku ci Yàlla. Kon gis nga tur wi mu ci indi, Muhammadinil mustaxni, ñaari tur la. Muhammad mooy turam bi nga xam ne moom lañu xaroo ci alhamdu ak cant, mooy ki nga xam ne moo bari jikko yu ñu gërëm ci moom, kasirul xisaalil mahmuda, mooy ki nga xam ne daf koy sant di ko santaat, di ko sant di baamu cant gi ngir melaw yu mat yi nekk ci moom ci zahir ak ci baatin. Loolu mooy Muhammad allati yuhmadu miraaran wa tikraaran, kooku mooy Muhammad. Miim xadam dellu miim del mooy ki ñuy sant di ko santaat, di ko sant, di ko santaat ngir jikko yu mat yu màgg yu ñu gërëm yu ne ci moom ci zahir ak ci baatin. Al mustaxni nag ismu faahil la ci verbe bi ñuy wax istixna, yastaxni istixnaan, mooy ki nga xamee ne laa yaxtaaju aajowul, wala ki nga xamee ne am na koom gu ko doy sëkk. Moo tax ñu naan istixna ani say i ay lam yaxtaj ilayhi, aajowul jëm ci kenn, am na matu koom bi dooni ictimaadihi alayhi. Muhammadin mustaxni nag mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàlla da ko doyloo an kulli xalqihi, walif mbindeefam yépp, aajowul jëm ci ñoom. Ñoom mbindeef yi sax ñoo aajowoo jëm ci moom min haysul hidaaya, hidaaya gi nga xam ne suñu borom da ko wax ne ko wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim, ak akum njàngaleem huwa allati baxasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati. Waaye ñëpp aajowoo jëm ci rambom gi nga xam ne mooy as-safaatul usma ak rambom yépp. Kooku mooy Muhammadinil mustaxni. Bu dee maana ash-shar'i wal xaq di ci Muhammadin mustaxni, annabiyu sallallahu alayhi wa sallam xaniyun billahi, mooy ki doyloo ci Yàlla. Sun borom nee na ko wa wajadaka ailan fa axnaa, suratu Duha aaya 8. Ay sun borom da ko woomloo maadiyan wa maanawiyan, ci wërsëg, ci gindi, ci xam-xam, ci maqaama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sun borom da ko doyloo walif kattan ak pexe mbindeef yi, ndax moom day wakkirlu ci boromam, Yàlla di ko jox alfaydu ak alwahyu muy jóge asamaan jëm ci moom. Sun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aju woon ci jottali daxwaam ji ci takku nit ñi wala seen alal, waaye moom sax da daan joxe te daawul jël, di joxe te du denc dara. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doyloo ci boroomam, doyloo walif lu dul Yàlla. Nga xam ne dafa def dëgg dëgg kamaalu tawakkul, dëgg dëgg matuk wakirlu. Li ko sunu borom di jox doy ko sëkk, ba soxlaa li ko mbindeef yi di jox, di joxe te daawul xaar lu ko waay faye. Lii nag min tamaamin nubuwwa. Al mustaxni nag fii firiwul ne aajowul jëm ci Yàlla. Ah kay, dafa aajowoo ci Yàlla képp, doyloo Yàlla walif lu dul moom, doyloo mbindeef yi, aajowoo aajo gu ma tëkk jëm ci suñ borom, ba suñ borom jox ko lu ko doy sëkk walif nit ñi. Kon Muhammadil mustaxni mi ngi nii. Kon tur wu am solo la sëñ bi indi fii. Xam ngeen ne ci xidma tur wu ci ne aw tagg la, aw melo la, maqaama la ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne al mustaxni day wane yitte ju kawe yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, doyloo gum doyloo walif mi ne fi ak maqaamaam juy yëkkatiku ak matuk dëggoom jeex ci sun borom ba des ci sun borom. Alfanaaw fillahi wal baqa billah, nga xam ne dafa doyloo lépp lu ne, dafa doyloo walif boromam. Lu dul boromam da caa doylu, amu ci, da caa jàpp njàmburam, amu ci soxla. Def lañuy wax alghina billah. Kon Muhammadil mustaxni mooy yonent bi nga xam ne moo doyloo Yàlla walif lu dul Yàlla, du sàkku ci mbindeef yi, Ajul xolom ci ñoom. Moom sax mooy ki dëgg-dëgg koom jaaree ci moom jëm ci ñoom. Yàlla doyloo ko maddiyan wa ruuxiyan. Kon mu nekk ku tedd di terle, ku xam di xamle, te xaarul ko ko ci fay dara. Kon Muhammadin Mustaxni mi ngi noonu, tur wu màgg la, tur wu am solo la. Kon siixa bii nag siixa bu am solo la, siixa la bu am njariñ, bari nga ne lool. Hazihi siixa min asiixi alxadimiya aljaamia. Te aka bari ay Seex, maam Seex al Xadim mooy ki ëpp li ma gisagoon ko def ci ay Seex, moom sallallahu alayhi, moom Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Kon nag ñu ñëw nag ci ngëneelu julli ci yonent bi ci siixa bi. Day yëkkati daraja, day tax ñu jégal say bàkkaar, day tax a jege yonent bi, day tax a am rammoom, day tax a am yërmaane seen borom ju mag ja. Waaye moo def ci tawasul ci daraja yonent bi, moo tax mu ne bi jaahi, te loolu mooy def tawasul ci maqaamu sarif. Lii nag masruhun hinda ahli sunna wabtaxu ilayhi wasila. Jaaxuhu nag darajaam mi ngi bokk ci wasail yi gën a màgg yi tax sunu borom nangul la, ci moom la ñuy amee fajug aajo, ci la ñuy wuññee njàqare. Aha, waaye nag nga gis ci Seex bi, ci formule bi sëñ bi ñaan ci at tahaaratul xalbiya wa zahira, ñaan ci laabu xol ak laabu biti, ñaari laab yépp la ci ñaan. Laab gi sëñ bi di ñaan fii nag mooy tahaaratul jasadi mina zunub, laabug jëmm gi ci bàkkaar, laabug xol ci bànneex, laabug biir ci aju ci dul Yàlla. Yépp ci xeetu laab la ak yeneen xeetu laab yoo xam ne sëñ bi ko xam, sunu xam-xam agu ci. Nga xam daal setuk biir ak setuk biti, ba noppi nag sàkku ci moom yërmaane, te yërmaane mooy caabi bépp yow. Wa rahmati wasihat kulla shay'in, suratul Ahraaf aaya 154. Talabul rahmati nag mooy nga sàkku njéggal, sàkku jege, sàkku tawféex, sàkku wattuk Yàlla, sàkku sun borom defal la sakina. Kon Seex bi daal mboolem ngëneel yi nekk ci salaatu ala nabi mi ngi ci. Ba noppi nag seexa bi day aj sa xol ci dëgg dëgg doyloo Yàlla walif mbindeef yi, di saxal nag maqaamam laab biir ak biti sa xol, di nga sàkku yërmaane ci lépp lu mën a doon. Te yërmaane lépp lu mën a doon nag mooy miftaaxul falaax, mooy caabi noflaay. Seexa bi, formule bi, képp ku ci julli ci yonent bi day laabal sa bakkan ci rëy ak ci ngistal ak sukkandiku ci sabab yi. Képp ku bëgg a bañ a sukkandiku ci sabab yi, day nay jëfandikoo seexa bi, salaatu gi. Da nga dem ba dootoo gis asbaab yi, waaye mu sab ngay gis, te mooy Yàlla. Ni nga xamee ne xam nga Yàlla dafa jël ay sabab doxale ko suñu diggante ak ñun. Soo maree da ngay naan soogo màndi, soo xiifee da ngay lekk soogo kii, boo gëmantoo da ngay nelaw soogo mën a noppalu. Yooyu yëpp nag ay sabab la, da ngay dem ba dootoo gisati yooyu, waaye Yàlla mi dogal sabab yi moom ngay gis. Siixa bi, salaatu gi, képp ku ci julli sa cofee nag yonent bi dana sax sa xol. Comme neex di ko sikkar suba ngoon, moom itam ginnaaw julli fajar ak ginnaaw julli timis, wala 33 fois ginnaaw julli fajar wala ginnaaw julli timis, wala 66 fois, 46 fois, 92 fois, yépp ci ay limam la. Wala nga di ko def bisu jot 100 yoon, wala nga di ko def 313 fois, wala nga di ko def limub 1000, te mooy mu xam mooy mughni, limub 1000 nga di ko def par bis, rawatina waxtu njël, ànd ak teewulu xol bu am lu am solo la. Siixa bi daal képp ku koy def 1000 yoon wala 1111, ànd ak di teewlu maanaa yi, ànd ak am yéene laabu xol ak jëmm ak laabu zahir ak biti, zahir ak biir, laab yépp ak sàkko jege Yàlla Ak sàkkoo am yërmaande sun borom, ànd ak teewlu ko, doo ko def lu dul ay fan nga gis ci njariñ. Ànd ak teewlu yéenay laab, laabuk biir ak biti, ak selluk biir ak biti, ak yërmaande, ak def tawasul ci moom. Kon allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin almustaxni wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi wajxalni al yawma bi jaahi taahiran warhamni. Mi ngi nii, mën nañu yem fii beneen jotaay ñu ñëwaat ak yéen ci geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.